C'est pas normal. Te foofu sax laa ñëwee, parce que mënuma imaginer waa boor bële nga xam ni ñoom dañuy tooñ ku leen neex, di fenal ku leen neex, di sosal ku leen neex. Ñu am ay ñu ñuy wooyee liveur, ñoo xam ni xëyuñu, gontuñu, goruñu, yàkkuñu, yattuñu, dañoo toog fële rek, ñu leen di fay, ñu nekkal nit yi ci seen service, nekk ay jaam, nekk ay markatu bun, ñu naan leen des marbounistes. Marbounistes mooy markatu bun, ñuy liveal ay nit, di tagg seen baaxu maam, di yëkkati. Ñooñu loolu rek la ñuy dund. Boo demee ci Ndey Faatu Funta Tampaani bun Tampaani, boo ko xoolee amul liggéey, du mindaan, xëyut, gontut, wut appartement bu rëy, di chaque jour mu ñëw paccali bët jooy, dóor rek la nekk. Ñëw na ci Sénégalais yi, dóor leen, ñu jox ko lu ñu amoon, dajaleel ko ko, mu lekk leen, saaga leen ay ndey. Tey mi ngi mar bun. Muy góor dañuy mar bun, muy jigéen dañuy mar bun, ñoom dañuy mar bun rek, kenn liggéeyu ci. Kon Ndey Faatu bun Fuuta Tampaani xëy gontu, du mindaan, amul profession, day yeewu di fen, di sos, di rek rek yëkkati kii, wàcce kii, saaga kii, pour am lu mu lekk, pour am lu mu fayee loyer. Donc kooku loolu mooy liggéeyam, amul beneen liggéey. Griotisme et marbounisme lay liggéey, le griotisme et le marbounisme, loolu mooy liggéeyam. Keneen ka boo leen xoolee, Califourchon, xëy gontu, France la nekkoon di góorgóorlu, di taqale, dem négocier libération pour mun a dem Sénégal. Mu dem ca ambassade ba, commencé mar bunu Marème Faye Sall ba, tuunu Marème Faye Sall ba la doon mar. Ba mu ko maree, ñu bàyyi ko mu ñëw. Ba mu ñëwee, dafa foog ni day dellu, commencé di leen tagg, di mar seen bun yi ak di leen tagg, doon taxawee taxawaayu géwél. Bu mu xoolee, xool xool, mënatul dem, mu toog nag ñàkk ñànki, toog commencé di saaga ñii, tagg ñii, saaga ñii, tagg ñii, xëy gontut. Boo demee tey ci Califourchon, amul liggéey. Lan lay liggéey? Ku ko xam? Marbounisme ak taggaate mooy liggéey. Marbounisme ak taggaate ci lay lekk. Bu la wonee benn sandwich bu muy lekk, mar dafa mar bunu jàmbur, parce que xëy gontut, c'est un chômeur invétéré. Day mar bun pour lekk sandwich bu muy lekk, dafa mar bun. Bu la neexoon nga mar bun lekk sandwich boobu. Bu dawalee oto, daa mar bun, ay day lay mar ak ay doxat yu muy encaissé, parce que tuun rek lay nekk, ñoo raw kut. Donc ñooñu xëyuñu, gontuñu. Donc buñ toogee Sénégal, bëgg a fay loyer, bëgg a lekk, bëgg a naan, bëgg a dawal oto, bëgg a laal ci caga ji, mais il faut mar bun lañ mën a def. Mais léegi kooku ku leen déglu, yaa ngi déglu mar bun. Xam nga yooyu wute naa ñun ñi nga xam dañuy yow dem liggéey. Man heure bi laay defal live, ci lay doog a wàcc, ñëw sonn, teg sama sac, xoolal, teg sama ataaya, di dóor samay ataaya, di ñafe. Kër gi maa ngi fay live boobu ba léegi, kër jàmbur la, dama ko loué. Bu ma ko fayul woon, bu ma liggéeyul woon, fayu ma ko, kon heure bi dàq nañ ma. Mais maa ngi fi ba léegi, kër jàmbur laa yor di fay. Lémb démb le premier ci laa fay, ci lañ extrait ci sama xaalis, sama compte. Fay naa kër gi, fay naa samay bills yëpp, fay naa courant, fay naa Hydro-Québec, fay naa lépp, fay naa ko parce que dama ko ñàq. Kon man du ma mar bunu kenn, dama ko ñàq, dem liggéey, dugg aéroport, ñafe ñafe jafe. Xam nga kon kooku du mar bun. Kooku bu la waxee da lay wax te Yàlla tax, mais ñële dañuy mar bun pour wut lu leen lu neex keneen. Léegi nag ay fenkat lañ, mar bun moom amuñu information, fen rek la ñuy def, amuñu benn information. Seen adduna de mar bun la, liggéeyuñu, xëyuñu, gontuñu, ay porte à porte lañ. Porte à porte moom mooy ay Californie yi ngeen di gis, ay Fatoumata Bun Tampi, ñooñu ñëpp bun, marbounisme et griotisme lu mooy seen liggéey, le marbounisme et le griotisme. Mar bun, encaissé ay doxot ak griot. Léegi nag dañ ne borom lafeñ, lafeñ borom mbaam lay àndal. Ña ngay yeewu muy fen, man mu naan day menacé man, Astou Dione ngay menacé, mais man xam nga ne man damay ubbi seen damay ma yokk man naa ku ñuy menacé. Macky Sall sax damay saaga nday, waxuma laa man moom, man boo duggee ci man sa waay, man bu may nekk ci ndey ci rab bi di xësal di dëgg ndey affaire yi di ko ci tàngal boobu, yaa ngi dugg ko ne yaa ngi Sénégal di ma encaissé. Muy dugg ndey ci avion yi boobu yaa ngi Sénégal, ba ngay ñëw, ba ngay dugg avion di ñëw sax boobu man maa ngi pare boobu yow mbocc sumal mbocc nga ñëw.
Man damay rey sa nday, yow sa baay ak Macky Sall laay tëral rendi ndayam. Waxuma laa yow sax, mais dama la xeeb. Man Macky Sall laay tëral rendi ndayam, tàggale bopp ak baatam, dëgg ndayam ba mu plombé moom ak jabaram caga jooju. Boo leen di wax, da ngeen di wax ay Astou Dione ak yooyu. Moom Astou Dione ci boppam moom mooy kumba amul ndey, moo tax ñu taxawal ko tey. Kon nu ma leen waxee, boro lafeñ borom mbaam lay àndal. Boo leen gisee Kaliphone nga xam ni moom mar bun lay liggéeyee, mu ñëw naan day démb défendre Yérim Seck, man kooku du ma tonton teg ma. Man Yérim Seck laay daqaar ndayam. Dama Yérim Seck bu lay yónni nga naan da nga koy tagg ak di yëkkati, du dëjjoo ndayam. Man Yérim Seck yabu ma, bu ma tuddee ma xar data ndayam. Yérim Seck moom yabu ma moom. Man bu ma tuddee damay toj cottu ndayam. Mu bu la yónnee, man yow mbalit nga, mar bun nga, man du ma la tontu. Yérim Seck bu la yónnee laay xar data ndayam. Lu ma ko yoreel xam na ko, lu ma téye xam na ko. Bu yëngu ma dëgg ndayam. Yérim mi ngi may déglu bu baax, dafa may seetaan, dafa ne Yérim bu yëngoo ma dëgg ndayam. Man du ma Ousmane Sonko de. Bu muy duulal di ko fenal mu bàyyi ko noonu. Man du ma la porte plainte, damay dëgg sa nday ba nga plombé. Boo leen yaakaaree ne bu leen Yérim yónnee ngeen mbéb mbéb bu ko doon géwélam di mar bun day tax ma reculer, day gën sax ma songo nday Yérim nag. Jamono jii da ngeen maa tàngal pour ma songo Yérim, toj cottu ndayam. Moom Yérim Seck moom duulkat bu mën a kattal la fa ndayam fen bi, toog ci télé média yi, duul rek lay def, fen rek lay def, ku dëgg ndayam mën a fen la. Ngeen naan Astou Dione Yérim fekkul daal, da ngeen di kat seen nday yi. Loolu Yérim Seck du génn di leen ko wax, da ngeen di kat seen nday. Boo leen ne Astou Dione fekk ñu ko ak virginité, da ngeen di toj seen cottu nday. Astou Dione ci virginité lañ ko fekk, da ngeen di kat seen data nday laa wax. Yéen ñu yónni yéen caga yi dëgg seen nday yi. Yow yaa caga bu kat sa nday nga. Yow gis nga sa doom bi chaque jour mu génn ndax cagatu bi nga nekk, chaque jour ñuy kat sa nday ngay dem di taxawaalu booy Fuuta Tampi xaw ma sa tuunu nday. Waayow keneen ki mar bunus bu dëgg ndayam bi àdduna mi doo ko mar. Ngeen di duulal Astou Dione. Man xawma Astou Dione, musuma wax ak Astou Dione. Astou Dione du sama xarit, yoruma numéro. Mais dama ne li ngeen bëgg a di bëgg a gëmloo Sénégalais yi ay Yérim Seck dafa fekk day carte ndayam. Yérim Seck dafa ñëw fekk xale bi nekk vierge. Yérim Seck ñi mën naa laaj ay virginité, ay kat kii dañuy ubbi data ndayam de. Yérim Seck ñi mën a wax fii virginité. Ana Aysatu buubu, ana nday Aysatu Taal? Dama laaj ko nday Aysatu Taal. Yérim Seck ñu palais de justice lañ ko teg, mu naan ma génn sama kooy bi, après ma ñëw ma ubbi data bi teg ca bopp kooy bi, ma di ko peinture, di ko laso rek mu dugg katt nday yàq ndaw nday Aysata bi. Kooku dafay laaj ndaw, bu laajee ndaw ñu ubbi data ndayam de. Ñaata ndaw la yàq? Ñaata xale la yàq? Moom rek lañ fi jàpp flagrant délit viol, teg ko ndey tribunal. Juge bi di ko wax, muy wax sama kooy bi, sama kooy. Ñëpp ñëpp ko dégg, ñëpp, tribunal bi di riir. Moom mi ngeen naan ay bon jour, un bon journaliste violeur. Sama kooy bi, xam nga dama ñëw ma woo ko conférence bi, après mu ñëw, bu mu ñëwee ma ñëw ki ma dugal ko, après ma koy palper, yaram bi tàng, après ma génne sama kooy bi. Kooy bi bu ma ko génnee ma teg ko ci bopp kii bi, di ko laso, di ko laso rek mu ratax dugg kat sa nday. Yérim Seck ñi mën naa wax waxu virginité, waaye day Yérim Seck dina fase nit ndax virginité. Ñaata la dee vierge? Yérim Seck ñeme, Yérim Seck dina réclamer virginité, waaye réew mi katt ndeyam. Yérim Seck bu fekkee virginité daf ci war a sant. Ñaata doomu jàmbur lañ takk laa wax ne Yérim Seck yàq seen virginité? Te dañuy dëgg sa ndeyam. Ngeen naan ay Astou Dione, Yérim Seck fekk ko virginité mu fas ko. Yaa mun a dëgg sa ndey. Yérim Seck nekk ci média yi di duul, Astou Dione bind Yérim Seck lañ fa. Yérim Seck, Yérim Seck, man de mi ngi may dégg, maa ngi koy dégg. Yérim, ñii bu ñuy wax damay dëgg sa ndey, yow damay génn ndey lépp. Ñii bu ñuy wax man damay xar sa data ndey. Yow xam nga ma, yow xam nga man ak yow lu ñu wax. Kata sa ndey. Yérim, Astou Dione bind ne pare na ci Yérim, duulkat la, taxawee na la. Moment boobu ma woo Yérim, Yérim naan mi ngi fi. Yérim toog ba déggaat ma naan ma non, xam nga affaire bi bu Astou Dione fasewu ma ko. Loolu moo tax Astou Dione toog di xaar. Lan ngeen koy wooye? Am na lu ngeen koy wooyee sax. Boo toogee benn moment, waa ji nangu la fase. Waa ji toog na, Astou Dione toog na di xaar loolu. Idda ngeen koy idda. Astou Dione boo gisee mu yeex a kii, waa ji Astou Dione bu ñu ko bàyyee wa yàggul, waa ji ñëw bëgg ko, mais dafa doon di xaar idda.
Parce que Yérim nangu ko Astou fase. Ma wax ak Yérim, Yérim naan ma, ci la ma waxee waxu bigamie. Je me rappelle très bien, Yérim naan non, bu fekkee Astou dafa mala, Astou bu defee loolu tamit, bu demee man fasewuma ko, bu demee bigamie. Doomu dëjëw ndeyam yi, griot griot mar bunis mi génn naan ay Astou xam na luñ ko kiiyee, dafa vierge. Yaa mun a dëgg sa ndey. Xanaa sa yaay moo viergeul? Xanaa sa yaay yow Californie, xanaa sa yaay Astou, Yérim moo doon kat sa yaay viergeul? Yaa dëgg sa ndey. Astou Dione vierge bu mat sëkk. Xam naa ay copains sax yu doon génn ak moom laa la wax, ñoom ñëpp génn nañ, kenn kenn xamul Astou Dione silibam. Nit ku am yar la, ku am teggin la, da ngay dëgg sa ndey. Astou Dione a été vierge. Et ça, Yérim Seck wax na ko ma, wax na ma ko. Yérim Seck maladie, billahi wallahi wa taalaahi. On parle de tout, ma infiltré leen. Man Yérim Seck, lu tax Yérim Seck di wax ñeneen ñi du ma wax? Na ma tudd léegi ma dëgg ndayam, na ma tudd. Yérim Seck di doome xaram, ñàpp la fal ndayam. Yérim Seck di violeur, un violeur nag, comment elle peut demander quelqu'un ba xam am na virginité? Ñaata nga yàq seen virginité? Astou Dione est vierge, a été vierge. Yérim Seck moo ko déviergé. Moom xale yi ndaw rek lay wër. Jàpp Aysata Buubu, doomu Buubu Taal, dëkk waa Kaolack, jànge Sëriñ Basiru Mbàkke. Nit ku papam bokk ak papam magistrat la, Buubu Taal, Yàlla ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Frère papam moom mooy principal taw Taal. Taal moo ñu yoroon Sëriñ Basiru Mbàkke, CM Sëriñ Basiru Mbàkke. Famille yoo xam ne jàng rek lañ xam, famille yoo xam ne tëju rek lañ xam, far sax munu ko am. Mu jàpp xale boobu Aysata Taal, ndey Aysata Taal, dem dévierge ko, yàq ndawam, di wax waxu ay sama kooy bi ba ma ko tegee ci bagage bi, sama sulli bi rëcc dugg ci biir, mu ñu ñaf ndayam ci kaso bi. Moom lañ tëj ci kaso, di ko ubbi ko tijji ndax viol. Yow mi koy défendre, yow viol lañ la tëjee, yow tamit tentative de viol. Moo tax ma ne la borom mbaam lafañ, borom mbaam lay àndal. Boo leen gisee doomu xaram bi taxaw naan day défendre Californie, naan day défendre, day défendre moom, ñoom ñaar ñëpp nokk nañ seen ndey ci kaso ndax viol. Nit Doff de xeex lañ ko xeex jàppee ci kaso bi. Karim Xrum Xax xeex lañ ko jàppee ci kaso bi, xeexal Sénégal. Ñoom ñaar ñooy ñaari doomi xaram ñu jàpp ci kaso bi, kat seen ndey ci kaso bi, di ubbi bunt yi ndax violeur. Loolu moo tax doomi xaram bi Californie naan rek da ngay jàppale. Borom lafañ la nag, borom mbaam lay àndal, lafañ la. Doomi xaram bi mooy Yérim Seck. Ñoom ñaar ñëpp lañ dugal ci kaso, ubbi bunt yi naan leen génn leen, ñuy dugg di génn ndax viol ak tentative de viol. Kon rek c'est normal. Man moom booy Californie aw ma jotam ba xam ndax viol lañ ñafee ndeyam ci kaso. Du défendre Sénégal, du xeexal Sénégal, du défendre këram, du dara. Viol tentative, mel ni fas bu rëcc ci xale bu ndaw, xale bi ëpp ko fulla, mu bugg mu ne dee day tëree xale, gaañ xale bi fu ne mu dóor ko, mel sonn nag, sonn, parce que France la jógee ñëw Sénégal, da amul cottu ndayam, kattul kenn, ñàkk to xel bugg a màbb ci kaw xale bi, xale bi di dëgg kat sa ndey, di xeex ak moom ba mu gaañ ko. Tentative de viol. Bu doon beneen gouvernement, heure bi ñu ngi ñàpp ndeyam ci biir kaso bi. Loolu moo tax Californie kay, comme papaam violeur la kay. Ñoom ñëpp, kii nga xam ne moom mooy Yérim Seck, doomam tamit viol. Ñu jàpp doomam, dañuy tëj ndeyam ci kaso ndax viol. Yérim Seck ñu tëj ndeyam kaso bu mu njëkk a dugg viol. Kii du ko défendre de premier kasom viol, tentative de viol sur Adja Thiaré. Bu Adja Thiaré ñàkkoon fayda tëddee na ko ñett. Mais ñi ku leen di défendre yéen? Sa yaay sax, yow sa yaay Astou Dione ko gën a baax. Astou Dione virginité léegi yow nga ne yow mun nga ñoo gëmloo doomi xaram, nga bëgg ñu gëmloo ne Astou Dione n'est pas vierge. Comment? Yow ku la gëm ku yaayam moo vierge, ku la gëm yow yaayam vierge, yow yaa fekke, yow yaa dugal sa jo, yow yaa dugal sa jon pour xam vierge am vierge, wala Yérim Seck moo lay wax ne vierge? Ah, mun a kat sa ndey, ana preuve yi? Man balaa maa dee nag, ñooñu nga xam ne tekkuñ cottu ndey di napp ndey gaay na te xoolal, maa ngi lay dànkaafu nag, bëggatuma la dégg, ndax bu ma la déggee damay génne preuve yi. Du génne cottu ndeyam. Sa baay yoru preuve, sa yaay yoru preuve, seen sarab nday booy Californie nag ci cottu nday laa la wax, yoru leen cottu ndeyam. Man Sénégalais yi ngeen di napp moo ma jaaxal, toog fu nga toog di duul. Non, maa ngi preuve yi, moo deful ndànk non ko xoolal, na nga noppi nag, na nga génn ci Ba wax génne preuve yi, ban preuve? Yow yaa dugal sa joom bi ba xam ne vierge naam viergeul, wala Yérim moo ñàpp ndey joom bi génn na la viergeul. Ana preuve bi? Danga ko fekkee wala yow yaa fa newoon di bu Yérim kattee nga ñëw macc? Xanaa lool nga fa nekkoon. Boobaa mun nga ñu wax ku vierge. Nit ki ak jabaram ñu dugg fenn def li ñuy def, yow nga génn ne kii vierge. Xanaa yow yaa fa nekkoon bu mu kattee yaa macc kooy Yérim bi, fekkoo fa deret. Kat sa ndey waaw ama xaram ngeen balaa maa dégg ngeen dama yore yoroo cottu ndeyam. Bu la bàyyoon 50 ans, yoroo lëfal ndayam laa la wax. Ma ci kotu koy nga ku dëgg sa ndey nga doo góor. Góor bu mel ni yow nga dëgg sa ndey topp ay ñoom Yérim ne yow man Yérim am na maqaama ma taxaw naa dama koy défendre. Yow Californie yaa kat sa cottu ndey waay, yow yaa dagg sa copparetu ndey doome xaram bi. Man seen yaay yi xawmul tax kattuñu ndeyam xaru quoi. Jur benn doom ponk ne lëmb say dambal di lang ngay défendre ndey yi. Gane noonu Yérim kenn gënu ko. Yérim violeur bu dëgg ndeyam la. Violeur 200%, violeur, violeur. Boo demee ci document yi mu nga ni far partout internet, boo bindee Yérim rek violeur lañ lay génnal, violeur. Yow it bu ñu bindee violeur mi ngi ni gone gu ndaw gii la jàpp. Xoolal Yérim mu dëgg ndeyam, gone gii la jàpp dévierge ko, yàq ndawam, violé ko, yàq ndawam, xale bu ndaw, doomu magistrat. Premier peine bu mu dugg ci kaso viol la. Yow premier peine bu mu dugg ci biir tentative de viol la. Kat seen ndey ñaari violeurs yi, l'association de violeurs. Boo doon heure bi yéen a ngi France, lu nga def Sénégal boo ko defoon France kat nañ sa ndey bu yàgg. Kon heure bi génnoo. Yérim lu mu def Sénégal di dox nii di wër plateau yi, bu doon France kat nañ ndeyam bu yàgg. Sénégal rek ngeen ko mën a def, dëkk doomi xaram bi moo tax ngeen di génn di wax. Sa doom tamit, doomu Yérim Seck violeur, yow mii di ko défendre viol, tentative de viol lañ la katte sa ndey ci kaso bi. Yérim Seck violeur, ñu katt ndeyam ci kaso bi ay weeri weer mu nekk ca. Doomu Yérim Seck viol, ñu kattaat ndeyam ci kaso bi. Yéen ñi ngeen wax kuñ déviergé, kuñ déviergé wul, yéen a katt seen ndey. Waaye xanaa seen yaay yi lañ déviergé. Ngeen bëgg a ñëw jiiñ Astou Dione. Man maay taxawal Astou Dione. Astou Dione nag xaw ma ko ci ndey, xaw ma ko ci bàyyi. Damaa gis ni dañ koy attaqué ndax man ñemewuñ ma, moo tax ñu koy attaqué. Astou Dione dégguma ko, gisuma ko, xawma ko, musuma ko teg loxo, musuma ko gis ci bët, awma numéro am. Barke alxuraanul karim, man comme nu may loqatee nday information rek, benn information tëwuma fii Sénégal, lépp laay loqate ndayam. Sama radar yaa ngi partout. Nu ma yàggee loqate ay information, ay rendez-vous ci biir ci palais bi, ay rendez-vous x time, ay rendez-vous nu ma koy loqatee laa loqatee mariage Astou Dione, comme nu ma ko yàggee defee feneen. Buuju, xam nga buuju, yor sama saak di buuju, noonu laa buujoo di buuju, dugg dugg Thiès di buuju, di buuju, di buuju ba loqati mariage Astou Dione. Te mariage Astou Dione kenn célébré wu ko. Bu ko Astou Dione déggee sax dafa tiit ci man. Sénégal bu ku ko xam man la. Astou Dione ci boppam ñu mu jege daf ne am na benn ex faram boo xam ne de bu message nii fi dama Astou Dione amul, du joxe boppam, musu ko jox. Dund nañ man ak moom bëggal tout ba ay gaañ lañ, musul joxe ndarpaan, du ko joxe. Astou Dione dafa nay, du joxe ndarpaan. Te loolu ko ñii waxaguñ sax waxu ay déviergé. Ne ma ma jox la numéro Astou Dione, ma ne ko non, soxlawuma ko. Man maa dugg Thiès comme nu ma yàggee buuju information, ma génne fi façon information bu ne. Kan moom mu mën a yéem fii ci information? Man Astou Dione si boobu dafa tiit, mais woowu ma, waxuma. Benn ex copain moom moo ñëw di ma wax, sama gaañ la, di ma wax ne ma mais noo def fa xam li. Ma ne ko non, du ma joxe sama informateur. Man fi dara jàmm jommalu ma Sénégal. Sénégal lu fi am mun naa ko loqati. Noonu laa xamee mbiru Astou Dione. Du jàkka, demoon naa bay wëri photo, ñu ne ma du jàkka, du jumaa. Affaire yi bu yi nga xam ne mooy jëkkër ji dafa ñëw di ko ñaan si, ñu nangul ko ko ci saa si, ne leen jënd leen goro, ñu jënd goro, ñu may ko ko ci siraatal mustaqim. Fekk mu toog xaar idda. Ku xaar idda, fase wuñ ko, nga xaar idda ba sa idda jeex. Yërim naan ma daf bigami la de, bigami. Ma ne ko sa cottu nday nga naan bigami, doome xaram. Sa duul yooyu na yem ci télé yi. Man moom yow xam nga ma Yërim, boo may tuddee yow dinaa dëgg sanda. Yow xam nga ma Yërim, yow boo may duul ci nopp dafa fekk ma sori la. Sénégalais nag mun nañ la jox seen nopp nga leen man yow man a yow ma dëgg sanda. Yow Yërim, yow xam nga ma. Moo tax yabuma, du ma boole ci ay discours am, du ma boole ci man bu ma dëgg ndayam ba mu polombe. Maa ko gën a siburu, xam naa ko bu baax. Yërim dafa nekk lëfal ndayam. Yërim dafa am lenn lu muy droit bu muy laaj wala devoir.
Asu toog muñ xaar, gis Yérim, Yérim duur ko, yóbbu ko, lu mu tuddati, Mbuur, Joal ak côté boobu noonu. Ay këru jàmbur yu Yérim loué, naan ko moo ko moom. Yérim fen rek lay def. Ay kër yu am piscine yu nekk ay côté Mbuur ak Saly. Chaque vendredi, samedi mu yóbbu ko fa relax, nekk te di ay copains, lu mu tuddati, yu nekk ci gouvernement bi lay àbb clé. Buñ ko abalee clé, mu dugg ci oto bi ànd ak Astou Dione. Ubbi kii ba di njaax di jaar kii di dafa duul Astou Dione ba, booy bu ma leen waxee duul yi doo leen ko sax gëm. Da ko fen, yóbbu ko ci ay kër, kër yoo xam ne moomu ko, da ko àbb, dañ ko abal ay clé. Mu ñëw ne Astou Dione moom kër gi. Di jàpp booy bi di lekk xel bi. Jamono jooju mu ngi waajal livre ma, non, bind benn livre, non, kii best story la kool gi nga livre bi nga best seller, ay kii laa ciy jaay, di dur rek. Jàpp Astou di fen. Ku ko Astou laaj mu ne ko bàyyi naa ko. Ana sa jabar kii? Non, bàyyi naa ko. Ana kii? Non, bàyyi naa ko. Non. Gëmloo Astou benn moom kenn kese. Ndakate day fen. Astou moo dem ba découvrir, xam nga fi Sénégal kenn mënu fi nëbb dara. Ndakate Yérim mi ngi trois jabar ak 40 caga yu muy iri di duur. Astou dem ba découvrir loolu. Ak duulam yi muy wër ci télé yi di ko def. Astou na ko fa ñu ko ne yàq bu naqari, bind ko ci réseaux sociaux yi, internet, ñëpp gis. Boobu daf ko toroxal sax parce que dafa nekkoon ci benn télé di duul. Astou ñëw commenté ne si def benn Twitter ne leen non, man kay baax na Yérim, merci. Loolu ñëpp a ko gis. Nga naan Yérim moo ko fase, yaa mun a kat sa ndey. Ñi da ngay saaga seen ndey de, man maa leen gën a undu. Booy Californie, yaa mun a kat sa data ndey, yaa dëgg sa ndey. Ñëpp gis si tey nga ne nga mun nga ñu nax yow. Yow la sa ndey lan la liggéey fi ba war ñoo nax yow? Ñun ñëpp gis Astou Dione Twitter bind ko, commenté ko, publier ko, foofu Yérim a ngi duul di wax waxu jabaram. Moom sax ko bett. Bu mu génnee lañ ko ne, hey, message baa ngi ni, Yérim kii bàyyi na la de. Non, non, bàyyi ma, ci laa ko envoyé audio. Mais gars yi, lu may dégg nii nag, lan la, lu mu demee? Non, non, mais yàlla na la Yàlla may xolu muñ. Te yërëmal, te yërëm la. Ci la ma ne amin, mais c'est pas vrai de. Kooku mooy fasawaat. Ku xam ne jabar ji ñëpp gis jabar ji fase ndeyam dem yoonam. Mu ne moom c'est pas vrai. Après booy Californie bu katt ndeyam boobu noonu bugg ñu gëm loo ne Yérim moo ko fase quoi. Ban dof lay waxal? C'est que ñii dañuy dëgg seen ndey nag quoi. Dañoo dem ba foog ni ñoom ñoo ñu gën a yeew wala seen baay gën a yeew. Ñëpp a gis ni yéen Astou moo katt nday Yérim, katt ndeyam ndax fen. Dañuy bugg a fen, non, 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 ay non, dañ ko, non, Yérim moo ko ba yaa mun a dëgg sa ndey. Xanaa Yérim sa yaay la doon katt bàyyi ko. Dama xaram. Yéen da ngeen gën a undu nit yi wala da ngeen gën a dër yi di kat seen ndey. Yérim mi ngi trois jabar, dafa duul Astou Dione. Astou Dione découvrir lu bëri, xam ni fenkat la, moomu ci dara, yorul dara. Day mar bun lay def moom tamit, dem ci kër ñoom Maram Fay di mar data bi rek. Data maram bi mi ngi wax tàll ndax làmmiñu Yérim bi. Mar nday data rek la fi nekkee, moo dàq bu nuuru buuj. Dama laaj Yérim ne ko bàyyil nuuru buuj, day buuj dafa nuuru nday buuj ba gémmiñ gi def nii. Boo gisee, xool leen Yérim nu muy waxee, day macc. Day mel ni ku macc tàngal. Loolu nuuru buuj moo koy def. Waaw, boo seetee, boo élection yi jotee, parce que tuflit bi mooy génn, nuuru katu buuj. Parce que da ngay naan rek, da ngay naan, da ngay nuuru di naan rek, di naan. Moo tax boo leen xoolee Yérim, da ngeen di gis ni, xool leen, déglu leen bu baax li muy waxee, day naan. Tuflit bi day naan, day génn. Waaw, day mel ni kuy macc matt fraîche. Nuuru kottu nday buuj boo xam ne violeur bu dëgg nday mi ngeen naan, ngay génn naan dañu bëgg a gëm la ay Yérim lii la ak Yérim laa la. Yérim, man xeexkat laa de. Sa doome xaram yow boo leen arrêté wul dinaa toj sa cottu nday. Toj sa cottu nday laa def. Ñe ban doomu xaram yee moom amoo, awma, am na yu bëri dama toog dëxëñ ko. Ndax saa yu ma kattee sa nday say nit ñëw commencé di ñaan. Saa yu ma kattee sa nday say nit ñëw te yaay dem foofu di jooytu. Saa yu ma kattee sa nday say nit ñëw, bu ñii bu ma leen gisatee ñuy taxawaalu ma toj sa cottu nday. Ñii dañ laa mën a défendre sama kanam. Ñii bu ñu taxawee dama leen di écraser. Doo mu dëj jaw ndayam bi ngay caga bu kat sa nday. Ah, Astou Dione vierge. Maay taxawal défense, dañuy day dëgg ndayam. Astou Dione moo bàyyi, yéen ñëpp gis ngeen ko, Astou Dione moo bàyyi Yérim Seck. Bind ko ci internet, bind ko partout. Bu ma defee loolu audio, Yérim na rek woo, rek woo ma. Ma la naka mu nice, lépp jàmm. Démb am na ko toog.
Toog fii bu ñu naanandoo ataaya, tegal naa ko lépp, parce que chaque jour dañ may ñaan. Tegal naa ko lépp.